Suñu Borom subhaanahu wa taala teg loo xam ne ni tabaarkallaahu dañ ko koy sante bu baax a baax, muy suñu waajur bu góor, muy Sëñ Fallou Diop, tabaarkallaahu, suñu Borom jël ko tey. Ne nañu ñëw bokk ak ñoom bés bi, ndax kilifa bi suñu kilifa la. Ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Sëñ Dame Dieng, du koy laaj rek ci lu mu xam, ci loo xam ne tabaarkallaahu mën na ko wax ci si rajo bi, nga xam ne adduna bi yëpp dina ko dégg. Loolu nañ ñëw ne dinañ jàkkaarloo laaj.
Waaw, jërëjëf Babou, noo ngi lay ziare, waaye noo ngi ziare mboolem umma islam bi. Sëñ Fallou kilifa ak diine la goo xamante ne dana doy rek ci ne Sëñ Fallou kilifa ak diine la, ne man moo ma jàngal. Ci moom laa tàmbalee, ci moom laa yem. Donc du man kenn, imam moo Modou Lamine Ndaw mi yoroon jumaa ji itam, moom moo ko jàngal. Donc loolu doy na ci rek ñu ne nit la koo xamante ne ku daan liggéey ci lislaam. Macha Allah, jàngalekat la woon, yarkat la woon. Nit la woon koo xamante ne borom xam-xam la woon. Waaye nit la woon koo xamante ne nii ku jàmbaare la woon ci lislaam. Mën nañu wax ne jàmbaar dëgg daan na tey ci waar wi encore. Waaye nag ñu ci sant suñu Borom bu baax ci demin wi, gaaw gi mu gaaw ak rafet gi mu rafet.
Macha Allah.
Ndax démb rek ci 1 heure ci bëccëg maa ngi toog ak moom di waxtaan. Mu naan ma dara dalatuma. Fi mu toll nii wér naa péng. Bég naa lool ci seet si gi nga ma seet si. Dafa mel ni Ziguinchor yëpp ñëw nañ tey. Ndax yow da ngay kenn ci man. Te it noo ngi lay ñaanal Yàlla nam ko waxee. Day ñaan yu rëy yoo xamante ne macha Allahu. Noo ngi ñaan suñu Borom nangul ko ko ci ñun, waaye noo ngi ñaan it lan ko ñaanal suñu Borom nangul nu ko ci moom.
Amiin yaa rabbi.
Mu doon koo xamante ne mujaahid la woon. Sëñ Fallou amoon nay jamono mu doon jàngalekatu arab. Doon fi directeur boo xamante ne nii mooy rasoon diggante Ziguinchor fii ba ba ngay dem Tanaff, école arabe yi fi nekkoon yëpp moom moo ko yoroon ci wàllu Azhar. Muy école arabe yi sëñ Mourtada yi. Ba gannaaw gi ci la soog a jóge ci njàngale mi di dox ci wàllu tarbiya, di yar ci wàllu njaboot gi ak ñi nga xamante ne ñoo ko ci wuutu, muy dongo yi nga xam ne ñoom la jàngaloon. Ba ñoom ñëpp ñu wëlbatiku doon ay jàngalekat. Doon na koo xamante ne nii nit la koo xamante ne macha Allah, Ziguinchor ñi ko xamul bariwul. Ndax diggante Jegu nag ba ba ngay dem Tanaff, dëkk boo fi dem ni sëñ Fallou Diop ne la xamuñu ko bariwul.
Dëgg la.
Nit la woon koo xamante ne ku séqoon ak nit ñi jàmm la. Nit la koo xamante ne ku séqoon ak nit ñi teranga la, waaye nit la koo xamante ne ku daan jàppale nit ñi la ci seen wàllu diine. Kon loolu moom lañ lay tontu sa première laaj. Bu fekkee am na beneen laaj ñu jëm cee tontu.
Waaw, tey fu mu toll nii gis nañ ko ñu ngi koy waajal. Ndax fii nañ koy jëbale, ndax dafa am fu ñu koy yóbbu war ko dem jëbal suñu Borom?
Waaw, maanaam dañ koy yët ki nga xamante ne moom la représenté woon muy xalif général des Mourides. Actuellement ma nga Poroxaan. Dañuy jaar ak moom foofa ba mu gis ko, yëg ne génn na àddina, ñu yóbbu ko Touba, jébbal ko sëriñam. Ñu jébbal ko Yàlla mi nga xamante ne mooy ki ko moom. Xam nga baabu, problème mu wasila dafa garaaw.
Dëgg la.
Wasila kenn du ko xeeb. Ndax Yàlla moo nu ko sant: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yàlla su waxee ne na ngeen sàkku wasila, dañu war a xam dëgg-dëgg lan mooy wasila. Wasila du responsabilité bu ndaw. Bi Yàlla di sant nit ki itam mu am wasila, waxul jaayil bu mel ni man. Daf ne ki gëm Yàlla te ragal ko. Ki gëm Yàlla te ragal ko, moom laa woo ci ne wuti kilifa gu dox digganteem ak man. Kilifa googu nan la war a mel? Kon kilifa ga xanaa kon dana doon koo xamante ne dana mën a wuutu Yàlla ci ak njabootam lu baree bari. Ba tax na kon Yàlla ne na ngeen seet ñi nga xamante ne war nañ maa mën a wuutu ci yéen, di leen digal, di leen tere, ngeen def ñooñu ay wasila. Wasilaam nag nekkoon Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Touba. Foofa la jàngee, la mujj a jàng, foofa la tërbiye woo. Jóge fa nag soog a ñëw Ziguinchor bi ci ndigalal Sëriñ Abdul Ahad moo ko fi yebaloon. Kon su génnee àddina, am ñu sañ-sañ mukk denc ko Casamance. Ak li ko waa Casamance di bëgg-bëgg, dañ koy delloowaat ca ña nga xamante ne ñoo defoon ci moom la taxoon ñu gis ko ba bëgg ko, la taxoon ñu gis ko ba naw ko, ña ko defoon ci moom ñoom lañ koy delloowaat. Ñoom ñoo dox digganteem ak boromam, ñooña ñooy ñi nga xamante ne ñoo yor dernier seede yi. Liñ mën a xam daal mooy jullit bu baax génn na àddina tey. Ko mission moom toujours day jeex.
Dëgg la.
Àddina ku fi ñëw rek mission nga fi ñëw. Ba tax na doomu aadama moom bi ko Yàlla ne xamoo fooy dee, ci la war a farlu fu mu mën a nekk. Yàlla mi ko fi indi woon ak ndigal li ko fi indi woon lañ ko fi indee woon, indi wuñ ko fi woon rek uniquement pour yoonu murit, mais dañ ko fi indi woon pour doomu aadama.
Foofu laa la bëgg a laaj pour doomu aadama, parce que loolu dama ko ràññee si moom lool. Ndax moom xoolul ni kii tarixa murit la.
Déedéet.
Loolu man wax dëgg Yàlla manqué na ma si loolu. Yow mu ko gën jege xëy na di nga si mun a am loo xam ne lu ñuy wax.
Waaw, dafa doon ko xam nga dafa am loo xamante ne par loolu tudd. Par parloo nag képp ku jàng du ko def. Ku àlluwaam bënn du par parloo, suy far Yàlla rek lay far. Moo tax moom Yàlla rek la faroon ci doomu aadama. Farul woon ak par parloo amul woon ci moom. Fu nit mën a jóge ak xeet woo mën a doon, boo yegsee dana la jox cër bi mu la war a jox, waxtaan ak yow ni mu war a waxtaan ak yow, jàppante ak yow ni mu war a jàppante ak yow. Ay taalibeem ñi ci ëpp ay soose lañ. Daf fiy jóge di dem Kawur di leen may cant goo xam ne daf ko fay amal chaque année. Ni muy jóge fi dem Daaru Njóobeen ga nga xamante ne fa la ganee àddina. Mu doon koo xamante ne ku jàmbaare la woon. Sëñ Fallou doo ànd ak moom ba mu jàmbat la coono. Bi may ànd ak moom ndaw laa, ñuy ànd di jàng, may topp ci gannaawam bis bu ne guddi ak bëccëg. Seede naa ko ay yoon yoon, nee naa xaarul ba mu doon mag mu doog di gàmmool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaarul aussi ba mu am dërëm mu soog di gàmmool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fallou mbëtt la jëkk a gàmmoo sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëtt. Dañoo nekk dëkk bu ñuy wax Tooro di jàngale, mu génn ci bisub gàmmu gi, génn dem ba ci booru salaan ga mu am fa mbëtt. Ba mu ñëwee mu ne tey la gàmmu de, ñu ne waaw, mu ne gàmmu gi de man mbëtt mii laa am te moom laay gàmmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog mu waay bu ak muxaddimaat ak jas bu man mii maa ko jàng ci guddi googu. Ñu noppi mu toog di ñu waxtaanal ci yonent ba jant bi fenk. Mu ne tàmbali naa ko te duutuma ko bàyyi. Loolu mooy première gàmmu ak sëñ Fallu.
Dëgg la.
Dégg nga de. Bi ma egsee ci kalaamu dabbin xad ata, daf ma ne taxawal, ma taxaw. Mu ne ma baamuwaatal wa kàddu boobu, ma baamuwaat kàddu boobu. Mu ne ah, Sëriñ Tuubaa de kenn du moom.
Dëgg la.
Ma ne ko mu ne ma gis nga mbëtt ma nga xamante ne moo waxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ndax xam ngeen ndax mbëtt mooma ak mbëtt mi ñoo bokk maam?
Dëgg la.
Ma ne ko mu ne mbëtt yëpp mel ni mbëtt ci jëkkoon mooy mbëtt mi Yàlla jëkk a bind. Mbëtt mu ñëw ci àdduna mbëtt yooyu ñoo ko jur. Mbëtt ngi nii tey moom laa gàmmoole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal wax ne lii teraangay sunu borom la. Te insha allahu daam ma ne waaw, mu ne ma day dem jëm di jëm kanam waaye du dellu gannaaw. Muy dem di am ganaar, mu dem ba mu yàgg muy am bëy, mu dem ba mu yàgg muy am nag, mu dem ba mu yàgg mu xeeb benn nag di rey ñaar, dem ba mu yàgg muy rey juróomi gileem, dem ba mu yàgg di rey juróomi nag, dem ba mu yàgg muy rey ñaari gileem ak i nag yu bari. Di ko togg di ko jox nit ñi, ndax ku rey ñaari gileem ak nag yu bari sa bopp taxul.
Déedéet.
Waaye mu di ko def ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dana xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko waay lebaloon mën na koo fay.
Dëgg la.
Baabu dama leen ne démb ci une heure maa ngi toog ak moom ñuy waxtaan. Lim ma wax mooy na ngeen góorgóorlu te xam ne Yàlla mayewul dara lu sax.
Dëgg la. Wallaahi.
Ki la wax lii tàggu na la.
Wallaahi.
Maa nga fa, Abdou Fatah mais di doom ma nga fa, Cheikh Dramé mii ma nga fa.
Dëgg la.
Mu ne ma na ngeen góorgóorlu te ànd te nekk benn, nekk benn dong lañu fi Yàlla sant pour nu war koo def. Ku leen mën a yéene safaan na ngeen ko yéene jàmm, te ngeen def noppi muy seen gàllaaj. Noppi na ngeen ko def muy seen gàllaaj. Te xam ne ku noppi rek mucc nga.
Dëgg la.
Man samata najaa, képp koo xamante ne noppi nga rek mucc nga. Jël leen noppi def ko lu la nit mën a tee def ci lu naqari noppi.
Dëgg la.
Boo noppee Yàlla fayal la. Daal may nag na ngeen góorgóorlu ba xam ne yéen bii fi Serigne Touba yéen nit ñi ci seen bopp yi lay mujj, te bu yegsee ci yéen na ngeen ko sellal. Na ngeen góorgóorlu. Ma ne ko nag li ngay wax dafay niru ne danga may xamal ne dafay am luy bëgg a am, waaye damaa bëgg man itam sama bopp nga may ma ma ñaan sama borom mu may la nga yàgg fi. Mu ne ma Yàlla day saxalul dara. Ma ne ko Yàlla saxalul dara, saxalul kenn, waaye jaam bi da xanaa am na sañ-sañ ñaan boromam la mu bëgg.
Dëgg la.
Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon teg maa may ma ñaan sama borom lu ma bëgg. Mu ne ma ah ñaanal. Ma ne ko ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy nga yàgg fi ba yan buñ mës a yenu nga fekkee ko.
Dëgg la.
Mu ne ma Yàlla mën na ko de, waaye li ma leen mën a xamal rek mooy na ngeen góorgóorlu.
Dëgg la.
Daal may ne dara méttiwu ma. Yëngal tànk yi kii na ma fan yi mënu ma woon dara, waaye alhamdulilah sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax. Loola dara waralu ko lu dul démb rek. Démb la, ndax man du ma jàpp bàyyi.
Dëgg la.
Ba ma ko jàppee muy sama sëriñ, amaatuma beneen sëriñ gannaawam. Moo ma jàngal, rusuma ko wax fenn.
Dëgg la.
Mooy ki jëkk ci man cim njàng, rusuma ko wax fenn. Sëriñ Fallou moo ma Jàngal alxuraan, moo ma jàngal li ma xam akas néew ci xam-xam, moo ma tenq itam ci ay wax. Kon loola sant naa ci Yàlla, sant naa ko ci, gërëm naa ko. Te xayrukum man taallama alquran wa allamahu.
Dëgg la.
Oustaz Ndaw mi nekkoon imam bi fii it moom moo ko jàngal. Kon loolu rek mooy waaram mat na ci diine. Léegi li des ñun ñoo ko dese.
Dëgg la.
Loolu rek moo ci des. Li des ñun ñoo ko dese. Lu ñu def ci ak njabootam ci suñu bopp lañ ko def, ndax ñun ñii ñoo jëkk ci ak njabootam. Kon loolu rek mooy li nga xamante ne moo fi nekk. Noo ngi koy ñaanal jàmm itam nag, fa mu jëm Yàlla na fa taseeg yiwu suñu borom. Suuf Yàlla na sedd ci kawam. Gannaawam Yàlla bu fitna am. Ak njabootam Yàlla nañ gën a bennoo. Yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon njaati géem te mu jaar ci loxo yor Serigne Touba mi nga xamante ne moom la yaakaaroon. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla dina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëñ bi nekk na koo xam ne ku bëggoon jullit, ku bëggoon lislaam, di jàmbaar lislaam, di jàmbaar Sëñ Tuubaa it. Nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla léppam lislaam rek ko ñor. Bési tey yi moo xam ne umma islam yi yëpp ñàkk nañu, surtout man jàppoon na ma ni doom. Man maa ngi tudd Maxtaar Ndiaye, mi ñu gën ma xam si Imam Ndiaye, di wëlale sama baay, te ku taxawit gannaawam. Mbiri aussi ba nga ko yëgee tey am nañ si mbett trop, waaye Yàlla moo ñu ko dénkoon, mu doxal ñu si ay mission. Xëy na teel la Yàlla tudd liggéey bi moo la ni yegg tey jii, waaye xam na ne ñun nañ ko bëgg bëgg tey Sëñ Tuubaa mu ñu ko gën a bëgg, ndax ñu mën ko ko teel a jotali tey. Sëñ Fallu xoolul taalibe Tijaan, xoolul turam, moom jullit la xam. Jaboot gi aussi mu yar leen si lislaam, du góor comme jigéen. Wax dëgg Yàlla xol dafa fees fi mu nekk nii, xol dafa fees. Ndax la may wax ni yëpp amoo maîtrise, ñi ngay gis gannaaw ñu ay doomam lañu, doom yi jigéen ñi ñëpp ay doomam lañu gis ni jaboot bi. Waaye nit ki bés bii rek nga mën a am pour wax ko li nga xam ne moom la liggéey si lu baax. Kenn ku nekk seetlu na gàmm gi muy def yi at bu jot, xoolu si tijaan, xoolu si murid, lu nekk defal na ko lislaam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko lislaam fay, yal na ko Sëñ Tuubaa la ma ñaan ko lislaam fay si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg Yàlla ku baax la, ku baax la, ku yar njaboot si lislaam, ku bëgg lislaam la, te dund na si lislaam benn mu dee si lislaam. Yal na ko Yàlla teral dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am tiis rek, naqar bi moom dañ koy sante Yàlla, barke borom Touba, ndax sëñ bi moom sëñ bi ñëpp la. Waaw, ñun nag ay njabootam lañ, naa di ko ñaanal Yàlla rek, barke borom Touba. Waaw, sëñ bi moom kenn mënul wax ay waxam.
Bi ñuy doog a ñibbi si fii, sama yaay daa gaañu rek moo ko jullee si, te ñun mosuñu, ñu ay murid duñu ren, mais daf loolu man foofu laa ko xoolee ba léegi daal, fa lañ ko jàppee ba léegi. Sama rakk ji ñoom ñu ngi rek moom ba léegi. Yal na ko Yàlla xare àjjana, sàmmal ko njaboot bi mu bàyyi ginnaawam, njaboot gi mu nekk bàyyi nii, yal na leen Yàlla jàppale. Ni mu jàppalee aadama, doomu aadama yi, yal na ko Yàlla jàppale noonu.
Doom yi sëñ Fallou Diop tabarakallahu, ñu gën koo ràññee si li nga xamee ni waajuram yi moom la nekk tey. Ñu ngi ni suñu borom subhaanahu wa taala jël na waajuram bu góor tey, moom lañu nii jàkkaarloo moom pour jëm ko waxtaan ak moom lu mu gën xam si waajuram bu góor.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi santat Yàlla bu baax. Waaw, santat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ bi sant na taalibe yëpp, sant na ñëpp, ndax léppam sutura la. Waaw, kon léppam sutura la. Waaw, mun ñu wax sax, waaye nag sant na Yàlla bu baax a baax nag. Wax na ne sant naa Yàlla, sant naa sëñ Abdou Lahad mi nga xam moo fi yebaloon. Sant naa ko bu baax a baax a baax. Sant na taalibe yëpp. Waaw, ne ñëpp ànd ak dal. Waaw, jërëjëf.
Dëgg la, ba ñu la koy jaale, surtout ak suñu turi directeur muy Ibrahima Khalil Diame, di la koy jaale bu baax a baax, ndax seen màggal yoo xam ne mu ngi koy def këram sax, rajo bi dafay ñëw ànd ak moom ngir xam ni kilifa la te moo fi teewal Cheikh Amadou Bamba. Ñu fan leen koy robe?
Touba.
Touba nañ koy Kañ leen koy robe?
Incha allahu taala.
Dañ foofu lañu dem ni
Waaw, fa la ñuy ñëw dem ni ci kanam, incha allahu taala. Léegi nii rek bu soobee Yàlla. Incha allahu taala. Incha allahu taala. Sant nañ baax a baax. Xol moo fees, moo tax sëñ bu Fata Diop. Waaw. Waaw.
Mais man nag sëñ bi sama kilifa la.
Sama kilifa la tabaarakallaahu, ndax doomam di sëñ Abdou, macha Allah, sama soppe la, sama xarit la, ba tax na kilifam sama kilifa la. Lu ma si xam si moom, ku oyof la, ku bëgg doomu aadama, xamul ni kii tarixa bi nga bokk, xamul ni tarixa bee nga bokk, dafa jël ñëpp yemale leen. Muy jëf liggéey bu baax fii au niveau de Casamance, si ndigal Cheikh Amadou Bamba la fi toogee. Ñu gis loolu si moom, naw ko lool, te saa su ne ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nag moo def lu gën, dañ ko koy sante moom mii, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana yu gën kawe, mu jàkkaarloo sëriñam, kilifam, waajuram di Cheikh Amadou Bamba, mu tegal nu ko si loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit la koo xamee ni liggéeyal na suñu borom, fonk na doomu aadama yi, jëflante naa doomu aadama yi, tabarakallah. Suñ ko bëggee lim duñ fi toog. Donc xanaa lu koy ñaanal rek comme ni ko doomay waxee, ndax rajo Génération FM, lépp loo xamee ni suñu baay ji xewle na ko fii si Ziguinchor, dina ñëw, dinañ fa ñëw ànd ak moom bésum boo xamee ni wax dëgg Yàlla mu ngi koy màggal. Fu waaye mun a nekk dafay ñëw ba fii fekkee bésum. Donc tey suñu kilifa boobu bu demee, xanaa lu dul ñaanee ko suñu borom subhaanahu wa taala rek, yal na ko Yàlla xare àjjana fi daw fii, tabaarakallaahu. Loolu daal nañ xaw a am si loo xam ne lu mun a wax si moom.